Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey ci benn dëkk, kii di Samba Yoro dëkk ci dëkk bi, suñu boroom jox ko mu am alal gu bari loolu, yor ay jur, ay xaraki bëy ak nag mu bari loolu ci dëkk bi. Moom mii di Samba Yoro, suñu boroom may ko ñaari soxna ak njaboot gu yaatu loolu, mu njaboote ay gone. Mais nag alal gi mu am seetaanu ci benn yoon ñii di ay njabootam. Saa su ne day jël genn gàtt rey ko ngir rek ay njabootam mën ci dund. Bëggul ay njabootam dara manqué leen, ba tax na lépp lu mu am mi ngi leen koy defal. Noonu la xëyee benn bis, dogal wàcc ci kawam, mu daanu feebar tëdd, woo soxna si dénk ko ay baat yu doy waar yu yéeme. Ñu dawal ay fan, mu jaare fa génn àdduna. Noonu la ay mbokkam ñëwee jël alalam gi mu bàyyi fi woon, daal ci teg loxo, daal di bàyyi jabar ji ak benn bëy mu des ak moom. Kii di jabar ji dund ci lu metti loolu ba suñu boroom ñëw wane lu yéeme lu doy waar ci bëy bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire gi ba mu jeex ngir mën a xam fan la kii di soxnaam mujjee ak bëy bi. Te ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi ngir rek ngeen mën ñoo may doole ñu mën a continuer di def ay vidéo yu ni mel. Te bu leen fàtte joxe seen xalaat ci commentaire yi te ngeen partager. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, Samba Yoro ci dëkk bi la dëkk, doon ab sàmmkat bu nekk ci biir dëkk gi. Moom mi di Samba Yoro daa juddu ci dëkk fekk ay baayam doon ay sàmmkat, moom mu juddu topp ay tànku baayam ba tey suñu boroom def ko sàmmkat bu mag ci dëkk bi, mu yor ay jur yu bari. Bokk na ci nit ku ëpp alal ci biir dëkk gi. Li mu yor ci jur kenn yoru ko ci dëkk bi, ba tax na ñépp ko jox cor. Moom mii di Samba Yoro, suñu boroom may ko ñaari soxna ci biir dëkk bi. Kenn kaa ngi tudd Mayram di aawam, nekk ku njaboot bari ay doom ci dëkk bi. Ñaareel gi suñu borom may ko doom yi bari, ñaari doom rek la ko may, moom mii di Fatima. Mais kii di Samba Yoro saa su ne moom mi ngi fexe ba ay njabootam duñu manqué dara. Lépp lu mu am day ñëw ngir rek fas yéene leen koo defal, ndax jàpp na ne moom mi ay njabootam ñooy dooleem. Bu ñu bëggee ci moom rek, moom suñu boroom dina bég ci moom. Te alal gii mu yor, jàpp na ne xëy di ko dajale mu jëm kanam te du xam kañ la, fan la ak naka la. Jàpp ne loolu ab yàq la, ba tax na saa su ne lépp lu ay doomam bëgg da koy def ci alalam bi. Képp ku néew doole te nekk ci dëkk bi, boo ñëwee seet si ko mu dimbali la ci sa soxla ba nga génn ci situation yi ngay dund. Moom mu doon nit ku baax ci biir dëkk gi. Noonu lay jëlee ay gàtt di ko rey ngir rek ay njabootam mën ci xewlu. Ñii di ay doomam duñu mës a manqué ndawal, ndax saa su ne day jël li gën a baax ci jur gi reyal ko ay njabootam ngir rek ñu mën ci xewlu. Ñii di ay doomam manqué wuñ dara, dañoo bëgg ci kii di seen baay, ndax gis na fi mu leen taxawu, lu ñu bëgg rek mu defal leen ko. Ay soxnaam tamit am na ci mbégte kontante. Ñoom ñëpp ñooy xëy nekk ci jur gi, seeni liggéey leen rek la, xool nan lañuy def ba kii di Samba Yoro lii di ay juróom di gën a mën a yokk, gën a mën a jëm ca kanam, ndax jàpp nañ ne jur yi bu yokkoo rek ñoom seeni mbir mën fee jaare mën a yokk, ndax seetaanu leen benn yoon, lépp lu ñu bëgg miñ ci taxaw di leen ko defal ni ñu ko bëggee. Ñii di ay soxnaam manqué wuñ dara ci biir dëkk bi. Dem nañ ba waa dëkk bi sax dañ leen a ñee, ndax gis ni seen boroom kër toppatoo leen ak ni muy nekkee ñoom saa su ne, lu mu am mi ngi leen koy defal ngir rek kenn du leen xool ba jéppalu ku leen ci dëkk bi. Lépp loo xamante ne seen moroomu jigéen war na ko mën a am ci dëkk bi, kii di Samba Yoro dese ci ginnaaw, xar na ci tànk tubéyam ngir rek ay soxnaam doon ay jigéen yoo xamante ne képp ku leen gis dina leen naw ci dëkk bi. Benn bis naka la kii di Samba Yoro nekk ci biir juróom, am lu mu yëg ci biir dënn bi. Moom mii bi mu juddoo ba léegi mësta yëg li ni mel. Xam na ne jamono ji am na lu ko dal lu doy waar lu yéeme. Mi ngi jàpp dënn bi mu metti loolu. Ci lañ dawalee ay fan mu tëdd feebar, mënatul jug, mu tëdd benn place feebar loolu. Kii di soxnaam di Mayram tiim ko ngir rek mën a saytu wérgu yaramam fu mu toll, mais kii di Samba Yoro mënu koo wax dara, ndax jamono ji lii muy yëg metti na loolu. Samba Yoro xam na bu baax lii ko dal, mais nangul wax soxna si lan la. Mi ngi tëdd di mu ñaare feebaram, ndax jàpp na ne bis mën naa jot mu jugaat ci feebaram bi. Kon nag jarul muy wax soxnaam lii ko dal nii lan la. Mi ngi koy nëbb soxnaam. Soxna si jaaxle na loolu. Kii di Mayram fu mu xam dem na fa, lu mu mën wax na ko ngir rek kii di boroom këram jugaat ba nekkaat ci sagoom, ndax gis na fi mu leen taxaw, gis na lépp lu muy def ci dëkk bi, gis na tamit Ni mu teewee ay njabootam, bëggul ñu manqué dara. Loolu bu koy xalaat, àddunam yépp day tukki, ndax bëggul xëy suba boroom këram du nekk ci wetam. Noonu la jaaxle ci lii muy dund jamono ji. Mais kii di Samba Yoro moom ma nga tëdd di sëqat sëqat gu metti, dënn gi metti na loolu, mais ba tey mënta wax lii ko dal lan la. Mais teewul ndeem Samba Yoro tëdd na feebar, mënta jóg, mi ngi tëdd benn place. Mais kii di Mayram mi ngi continuer di wëyal liggéey bi ci dëkk bi. Nii Samba Yoro teewoon jur gi, moom mi di Mayram fas yéene na ko téye ngir sàmmale boroom këram lii di alalam. Moom mi saa su ne bu xëyee mi ngi nekk ci jur gi, lépp lu ci war a am mi ngi koy def. Ndéem moom mi jigéen la, mais desul ginnaaw ci liggéey bi, mi ngi ko booleeg liggéeyu këram, ndax gis na boroom këram fi mu leen taxaw. Kon bu tëddee warta seetaan alalam di naax saay, lépp lu mu ci mën dina ko def ngir rek mbir mi gën a mën a jëm kanam. Nga xamante ne bis bu boroom këram wéraatee ba ñëwaat ci liggéey bi, dina xam ne moom mii mi ngi ko doon jàppale. Mais kii di Samba Yoro xam na bu baax li ko dal. Lii ko dal ay mbokkam ñoo ko ko teg. Alal gi mu am ci dëkk bi lañ ko yéenewul. Ñëpp jàpp nañ ne kii di Samba Yoro alalu mbooloo gi la jël aaki moo ko. Moo tax ñoom it ñu jëf ci moom, sànni ko kot. Te mbir mi ñi ko jaaree ci soxnaam ji di ñaareeram, ci moom la jaaree ba yegg ci moom. Moom mii di Samba Yoro xam na bu baax lépp ni mu demee, xam na ne soxnaam ji di ñaareelam moo def mbir mi. Lii mu lekk ba mu jàpp dënd bi, xam na ne soxnaam moo ko ko jox, ndax moom mi dara umb ko ci, ndax nitu àll te suñu boroom jox na ko xam-xam. Xam na ne feebar gii mu tëdd nii, bu ci jógee rek dina doon lu doy waar. Amul yaakaar ne bis dina jotaat mu jóg delluwaat ci liggéeyam comme na mu waree. Jamono ji jàpp na ne ay noonam mën nañ ko, ëpp nañ ko doole, alalam gi lañ bëgg a jël, ba tax na sëf nañ ko sëpp ci kawam, lu nekk ñi ko koy def. Jamono ji lottu na, loof na, mënatul. Mais soxnaam ba tey xamul li nekk ci ginnaaw. Moom mii di Mayram mi ngi jàpp ne feebar moo dikkal borom këram ba tax mu tëdd. Moo tax saa su ne mi ngi nekk ci wetam, lu mu xam wax ko, lépp loo xamante ne mooy garabu olof mi ngi koy def ngir rek borom këram mën a ñëwaat ci njaboot gi ba continuer dundam. Mais ñii di ay njabootam, di ay doomam, doon ay tuut tànk, wéet nañ loolu jamono ji. Dañuy toog jàkkaarloog néeg bi di xaar kañ la seen baay génn ñëwaat nekkaat ci jur gi. Ñoom ñii dañoo am cofeel ci moom, moo tax saa su ne dañuy toog yaakaar ne bis dina jot mu génnaat nekkaat ak ñoom ci liggéey bi, ndax seen baay taxaw gi mu leen di taxaw saa su ne, lu leen neex rekk la leen di defal. Ci noonu lañ xëy benn bis, kii di Samba Yoro ndéem mi ngi ci feebar gu metti, mais jàpp na ne moom mi jamono ji li ko dese ci dund gi bariwul. Ci noonu la woowee soxnaam ji di Mayram di aawam, mu war koo dénk ay baat. Mayram mi ngi toog, moom mu tëdd, mi ngi wax, mais kàddu gi mënta jëm sax kaw, ndax li muy yëg metti na lool. Mais faaw mu wax ko jamono ji li nekk ci moom, ndax bëggul xëy génn àdduna bàyyi ko ci kaw suuf, moom mu jaaxle daal di tumranke ak njaboot gi mu àndal. Ba tax na mi ngi toog ak moom ngir rek mën koo dénk, mën koo xelal, mën koo wax lépp li nekk ci biir. Ci noonu la ko xamalee ne ko: Mayram, sama soxna nga, yaay sama aawo, gërëm naa la, sant naa la ba ci kanamu Yàlla, te ñaanal naa la suñu boroom lu bon doo ko mës a am, ndax liggéey nga ko fi, te man mii di sa boroom kër ñaanal naa la ko. Feebar gii ma dal nag metti na loolu, te yaakaaruma ni dinaa ci jug, ndax xam naa bu baax lii ma dal, samay mbokk ñoo ma fexeel. Duma la wax nag ne kii la ak kee la, mais nag li ma lay xamal mooy fexeel nañ ma, daw naa ba sonn, mais nag jamono ji ëpp nañ ma doole te yegg nañ sama kaw. Maa ngi lay xamal ne bis bu ma génnee àdduna, alal gii ma fi bàyyi dinaa ñàkk lépp, ndax samay mbokk dina ñëw te dinañ ci teg loxo. Yow mii di sama soxna, maa ngi lay digal bu ci xëccoo dara. Bu ñu ñëwee di jël alal gi, bàyyi leen ñu jël lépp. Lépp luñ la jox rek nga xam ne yow mii loolu nga ci am. Lii laa lay digal, te lépp luñ la ci mën a jox, xamal ne loolu mooy sa alal, te buñ la ko joxee nanga ko sàmm, xam ne loolu mooy sa cër, te boo ko sàmmee dina barkeel, ndax ñaanal naa la ci rek. Kii di soxna si ne ko: Nijaay, looy wax nii? Danga feebar nga may dénk lii, man duma ko nangu. Fas yéenewu maa toog fii nga di ma dénk ay kàddu yoo xamante ne yaa ngi may tiital sax. Maag yow lii tasu ko, maag yow du fii lañu waxante woon, maag yow dañuy continuer di wéyal suñu dund. Danga feebar, bul saal. Feebar bi la dal day dal ku ne, te bis dina jot nga génn Ñëwaat sa biir njaboot, toogaat ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Say doom dañ laa namm, say doom dañoo yàkkamti nga ñëwaat seeni biir, say doom pareeguñ ci yow, yow it pareegoo say doom, nga bëgg a tàggatoo jamono ji. Nijaay, lii man duma ko déglu. Ci noonu la ko xamale ne ko: Mayram, lii ma lay wax de mooy li dëgg ci man. Xamal ne jamono ji yaakaaruma tegaat sama tànk ci suuf di dox jëm ca kanam, ndax jamono ji jàpp naa ne li ma dese bariwul. Nii ma la ko waxee, jàppee ko noonu. Gërëm naa la, sant naa la, te boo góorgóorloo bu baax, say moroom kenn du la raw. Ci noonu lañ xëyee benn bis, ñaari soxnaam ñëw toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Mais kii di Samba Yoro, saay bu ñaareel bi ñëwee du wax dara. Lépp lu mu doon wax aaw bi day noppi, tëdd benn place, du wax du def, ndax xam na bu baax ne jamono ji lii ko dal ci ñaareel bi la jaaree. Ñaareel bi moo lëkkaloo ak ay mbokkam fexeel ko. Kii di ñaareelam bëggul lu dul mu génn àdduna ba moom mu donn alal gi dem def ci lu ko neex. Loolu rekk a tax mu jëf li mu jëf. Moom mii di Samba Yoro xam na lépp lu xew, ba tax na daa noppi rekk bàyyi leen ci biir. Naka lañ xëy benn bis, kii di Samba Yoro feebar bi dikkal ko, metti loolu ci moom, mu jaaree fa génn àdduna. Mu doon lu yéeme, lu doy waar. Moom mii di Samba Yoro génn na àdduna ci dëkk bi, bàyyi fi ñaari soxna ak njaboot gu sew gu bari lool. Mbir mi doon lu yéeme, lu doy waar. Kii di Mayram di soxnaam mësul woon xalaat li ni mel. Lii ko boroom këram doon wax mujj naa doon dëgg. Tàggatoo na ak moom ba xëy dem wuy ji boroomam, wocc ko fii ci kaw suuf. Mu doon lu metti loolu ci moom. Ci noonu la waa dëkk bi yëgee li ni mel, ñépp am naqar ak tiis. Mbir mi metti loolu ci ñoom, ndax ñoom ñi ñépp gis nañ kii di Samba Yoro fi mu la doon taxaw ci dëkk bi. Lépp lu ñu bëggoon mi ngi ci doon taxaw ngir rek dimbali leen ko ci dëkk bi. Tey mu xëy génn àdduna, dinañ yëg ne kii di Samba Yoro nekkatul ci kaw suuf. Ñoom ñëpp ñu ngi jooy jooy yu metti loolu, ndax gis Samba Yoro fi mu leen daan taxawu, dootuñu am ku leen fa taxawu. Seen dund nar naa metti loolu. Ku nekk loo xam yaa ngi koy wax, ku nekk loo yëg yaa ngi koy def. Jamono ji metti na loolu ci ñoom. Ci noonu lañ xëyee bis jébbal kii di Samba Yoro boroomam. Ñii di magi dëkk bi ànd nañ groupe dem ca armeel ya, fas yéene ko jébbal boroomam, ñaanal ko suñu boroom xaree ko àjjana firdawsi. Mu doon lu doy waar. Kii di Samba Yoro, ay mbokkam fexeel nañ ko ba mu génn àdduna. Moom mi laata muy wuy ji xam na lépp lu xew, xam na ñi ko fexeel, ñi jëf ci moom ba mu génn àdduna. Ay at ñi ngi ko topp di jëf ci moom lu nekk, mënuluñ ko dara. Tey jii nag lañ doon jëf ci moom, mujj naa sotti, wuy ji na boroomam, jaaree ko ci ñaareelam, ndax moom mii di Samba Yoro jàppoon na ne bu desee ci jëmmam rekk kenn du ko mënal dara. Ci ñi ko jege rek nga mën a jaaree ngir mën koo def li nga koy def, ndax seetaanul boppam benn yoon. Tey jii nag soxnaam wane na yoon bi, ba tax na fexeel nañ ko ba mu génn àdduna. Noonu lañ ci tegee ay fan, ñii di ay mbokkam, di ay rakkam ak ay magam daal di ñëw jóge dëkk bañ nekkoon, ñëw ci biir dëkk gi. Dañoo fas yéene ñëw akimoo ci alal gi Samba Yoro bàyyi ci dëkk bi. Ñi ngi ñëw groupe, ku nekk yaa ngi dox jëm ci biir kër gi. Lañ ñëw ba toog, commencé seeni waxtaan, daal di woolu kii di Mayram ngir rek mu ñëw fekke jataay bi. Samba Yoro génn àdduna yàggul sax. Ñoom ñi bàyyiwuñ ba kii di Samba Yoro am ay fan ci biir suuf, mais dañoo ñëw ngir rek alal gi ñu fas yéene ko pasar pasare, ku nekk jël sa wàll. Ñi ngi xamal kii di Mayram ne ko: alal gi sa borom kër bàyyi fi moomu fi dara. Alal gi suñu alalu baay la, suñu bàyyi moo ko joxoon, moom mu teewoon alal gi doon ko sàmm. Ñun ñi ñëpp ci am wàll, moom du woon ci dara, dañ ko ko joxoon ngir dénk ko. Tey yi nag génn na àdduna, dañoo ñëwaat ngir mën a récupérer suñu alal giñ fi bàyyi woon, ndax tey jii màgg nañ te mën nañoo dencal suñu bopp alal gi rek. Kii di jabar ji xel mi dem ci li ko boroom këram waxoon. Xamaloon na ko ne ko: bis bu ma fi jógee, alal gi dañ ci teg loxo, te maa ngi lay digal bu ci xëccoo dara, lépp luñ la wax ànd ceeg ñoom. Ci noonu la xalaatee ne boroom këram li mu ko waxoon tey jii leer na. Xelam ñaaw ci boroom këram ni mu demee ba génn àdduna, moom mi tiit na loolu. Ci noonu la d'accordé, xamal leen ne lépp lu ngeen def rek pare naa ngir fekk si leen ci, maa ngi seen ginnaaw, nu ngeen ko defee baax na. Ci.
Ci noonu la ñuy amee lu leen bett loolu, ndax yaakaaruñ woon ne dina yombee nii. Ñoom ñi pare woon nañ ngir rek jaamaarloo kii di Mayram ngir alal gi ñu teg ci loxo, mais yombal na leen ko ba xamal leen ne nu ngeen ko defee rek baax na. Ci noonu lañ décidé nag may ko benn bëy ngir rek mu mën a dem ak moom, ndax gis nañ ne da leen a yombalal mbir mi, xëccoowu ci, waxu ci lu bon, daa ñëw nangul leen ko. Ñoom it ñu am ci mbégte kontaante ba tax na may nañ ko benn bëy. Ci noonu la kii di Mayram amee mbégte moom it ngir mën a jël béy bi ñu ko mayoon. Boroom këram li mu ko waxoon faseenewul dem mu war ko ci lii, déedéet, day fas yéene ànd ak moom di wéye ay ndigeelam. Ci noonu lañ ko joxee béy bi mu téye ko, fas yéene jëm ak moom ca kër ndeyam ak baayam. Xamal nañ ko ne ko kër gi tamit ñun ñoo ko moom, boo mënee demaat tuxu dellu fa nga jóge woon dinañu gën a loolu. Nangu na ngir ànd ak njabootam génn dellu fa mu jóge woon. Kon tey jamono ji amatu fi dara, kon nag day delluwaat fa mu jóge woon. Noonu la àndee ak ay doomam ngir rek jubaliwaat ca dëkk ga mu bàyyee ko woon. Moom mi bagage sax topp ko ci yoonam gi, lu dul bëy bii ñu ko may rekk la àndal ngir fas yéene delluwaat ca dëkk ga mu jóge woon. Mu doon lu triste, lu metti, lu doy waar. Moom mi woyee ndigal rekk a tax mu nangu jëfee lii, ànd ak ay doomam delluwaat bàyyi kër gi nga xamante ne fii la boroom këram nekkoon, mu nekk seeg moom, bàyyi alal gi nga xamante ne boroom këram moom la yoroon ci dëkk bi di ko sàmm ba mu doon alal gu bari, ñu teg ci loxo ëpp ko doole. Nangu na ko bàyyi ngir rek li ko boroom këram wax. Ma ngay jubaliwaat ca kër ndeyam ak baayam ga mu bàyyee ko woon, ñëw sëy si fii, fa la dellusiwaat, fa la fas yéene demaat ak ay njabootam. Kii di ñaareelam mi ngi taxaw di ko seen, xam ne ne moom mi li xew yépp moo ko jëf. Jàpp ne ne moom mi tekki na ba faaw, ndax jàpp ne ne kii di Mayram bu demee des ci alal gi ñii moom lañ koy jox, kon nag moom dundam dina changer, dina am alal ci dëkk bi. Naka la kii di Mayram ñëwaat ci dëkk ga mu sosoo, nekk fa di liggéey, di liggéey liggéey gu metti loolu. Bu xëyee nekk ci tool yi, lu mu am ngir rek fas yéene ko yóbbul ay njabootam. Mi ngi dund jamono ji lu metti loolu, mais taxul mu dellu ginnaaw benn. Saa su ne mi ngi ci tool yi, lu mu am rek xool nu muy def ngir mën koo indil ay njabootam ngir rek ñu mën cee dund. Ndax jamono ji sësuñu fenn, lépp moo ko war a def, ndax ki ñu yaakaaroon dem na baleen fi, ñoom ñoo ci des. Kon nag lu mu mën dina ko def ngir ay njabootam dellusiwaat fa ñu newoon. Ndax kii di Samba Yoro mësul dellu ginnaaw benn yoon, lépp lu mu am bokk na ko ak njabootam. Ay doomam daaw ñu woon manqué dara, dañoo nekkoon ci ay conditions yu baax. Moom mii pare na ngir rek lépp lu ay doomam amoon ñu amaat ko. Ndeem mënuñu am lépp, mais ñu am lu mënta ñàkk. Saay buy togg ay doomam dañuy ñëw taxaw wër ko. Ñoom ñii gis nañ ne jamono jii lañu amoon seen kër baay amatuñ ko, li ñuy lekk sax demeewutul noonu. Daaw ñu woon toog semaine gu jeex te duñu lekk ndawal, te bi ñu ñëwee ci dëkk bi ak léegi toog nañ ay bis yu yàgg loolu lekk ñu ndawal, ndax seen baay daf leen ko tàmbaloon. Saa su ne da daan jël benn gàtt rey ko ngir rek ay doomam ak ay soxnaam mën cee dund, mais boobu ba léegi defuñu ko. Ñoom ñii di ay doomam am lu leen metti loolu. Ci noonu lañ xamalee seen yaay ne ko nañu rey lii di bëy bi, su ko defee ñu mën a lekk ndawal gi, ndax booba ak léegi lekk ñu ndawal te mi ngi bëgg a yàgg loolu. Mais kii di seen yaay saa su ne buñ koy wax li ni mel da leen di tànqamlu, du leen nangoo tontu ci lii ñu bëgg a def, ndax am na ci beneen xalaat bu dul rey ko. Gis na ne bëy bii bu ko jaayee seen dund dina gën a metti, te bu ko bàyyee fii amaana bis mën naa ñëw bëy bi doon seen alal goo xamante ne képp ku leen gis ci la leen naw. Ñu xëyaat suba, ñii di ay doomam taxaw ci bëy bi, delluwaat ca lañu nekkoon, di xamal seen yaay ne ko bëy bi daf ko war a rey ngir rek ñoom ñu fas yéene cee dund, ndax gëj nañu lekk ndawal bi ñu nekkee ci dëkk beeg léegi. Seen yaay ci noonu la amee lu ko metti loolu, ndax lii mu bëgg a def ak lii ay doomam bëgg ci moom wute na loolu, te bëggul ay doomam dara manqué leen. Ba tax na lépp loo xamante ne ay doomam bëgg nañ ko rek, moom mii da ciy bëgg a xar tànk tubayam ngir rek defal leen ko. Mais lii ay doomam di ko sant moom mënu ko, ba tax na mi ngi leen di gàntu ci lii ñu koy wax, mi ngi leen di tàllal loxo bi te di leen xamal ne lii pareeguma ngir jaay ko, su ma ci paree rek lépp lu ngeen bëgg dinaa leen ko defal. Ba benn guddi ci noonu la ñëwee woolu leen ñu ñëw, mu teg reer bi di leen séddale reer ngir mën a waxtaan ak ñoom ci li mu bëgg a def. Ci noonu la leen xamalee ne leen yéen samay doom ngeen, yéenay sama or, yéenay sama jamaa.
Bu ngeen gisee may def ay sacrifice yépp ci sama dund, bëgguma lu dul ngeen tekki am lu baax ci jamono. Ba tax na man mii lépp lu ma mën maa ngi koy def ngir rek ngeen bañ a manqué dara. Yéen nag yéen a may suturaal, yéen a may jàppale ci lii ma leen di defal. Bëy bii ngeen bëgg ma rey ko, bu doon sama sago rey naa ko bu yàgg ngir rek ngeen mën koo jëfandikoo, ndax saa su ne seen baay da leen daan defal li ni mel. Moom mii di seen baay mësul nangu ngeen manqué dara, mësul nangu ngeen xiif, moo tax daawoo leen gëj a lekk ndawal. Man mii di seen yaay lu ma mën maa ngi koy def, mais nag ci bëy bii am naa ci beneen xalaat bu dul xëy rey ko ngeen lekk mu jeex, bu ñu xëyee dem wutiwaat lu ñu lekk. Gis nga bëy bii su ma ko reyee ngeen lekk mu jeex, est-ce que buñ dawalaatee ay fan jàpp ay weer dinañ amaat bëy bu ma rey ngir ngeen mën koo lekk? Déedéet, du amaat de. Kon nag dama bëgg ngeen ubbi seen xel te déglu ma baax lii may wax ak yéen. Ndeem ay xale ngeen, mais nag déglu leen baax ma wax ak yéen wax ji may, mais déglu leen baax ma wax ak yéen ay baat. Bëy bii mooy doon suñu or, mooy doon suñu jamaa, nañ ko jël sàmm ko. Bis dina ñëw bëy bi dina doon ay bëyi bëy, ndax bëy bii daa doon lu barkel. Lii ngeen doon ci seen baay te xalaatuma rendil leen ko ngeen lekk ko mu jeex, déedéet. Lii dama bëgg bis bu ngeen màggee ngeen gis seen alalu baay gi ngeen doon ci moom, te lii fas naa see def lépp lu ma mën ngir rek bu ngeen màggee mu jariñ leen. Noonu la leen xamalee ne leen bu ñu xëyee yor 100, 100 googu ñu yor te ñun ñii yor 100 gi 1000 francs la ñuy dundee tey, nan la ñuy def bu ñu xëyee ci loolu? Est-ce que bu yàggee duñu ami bor? Kon nag ñun 100 lañ yor, nañu fexe ba lu ñuy dund mat suñu 100 boobu ba duñu yoreel kenn, ndax jamono ji neexul. Ñun ñii suñu am-am bariwul, kon nag dañuy wàññi suñuy bëgg-bëgg ba keroog suñu boroom duñu fekk si. Képp koo xamante ne sam am néew na, wàññil say bëgg-bëgg ba keroog suñu boroom di la may li nga xamante ne dina tax nga mën a def lépp li nga bëgg. Ndax man mii mënuma bëgg am yëre yu baax te man awma lu mu ko jëndee, boobu sama bopp rek lay toog coono. Noonu la ñi di ay doomam, ndeem ay gone lañ, dégg seen wax yaay fas yéene koo jàppale ci lii mu bëgg. Ci noonu lañ commencé di toppatoo béy bi, lépp lu ñu mën ñu ngi koy def. Suñu xëyee nekk ak béy bi di ko raay, di ko jox muy lekk, saa su ne ñu nekk ak moom di ko wéttali, mu doon seen xarit. Ci noonu lañ xëyee benn bis, benn góor ñëw ci kër gi indi alal gu bari ngir rek jox ko kii di Mayram ngir mën koo jaay béy bii. Moom mii di góor gi nii lay def, day xëy ci àll bi di jënd ay jur di ko jaayaat. Dem kii di Mayram jamono ji soxla na xaalis loolu, mais fas yéenewul jaay béy bi ndax xalaat na ci leneen. Ba tax na bañ na ko jaay góor gi. Góor gi yokk na di yokk di yokk, mais saa su ne day bañ ba tëdd ca naaj ba, xamal ko ne ko béy bi jaayul. Kii di Mayram dem na ba ay moroomu jigéenam ci dëkk bi di ko jëw ci kanamam, nëbbuñu dara ci liñ koy wax, ñu ngi koy xamal ne ko yorul, nelawam doyut, mu téye ab bëy ci këram gi ne di ko lekk ne di ko jaay. Mel ni bëy bi yàllaam gu ndaw la. Moom mi jaaxal nañu loolu. Nit koo xamante ne yow yoroo sa nelaw doyul, nga yor ab bëy te mënoo koo jaay ngir rek faj ci sa soxla, kii de jaaxal nañu. Ñu ngi jël kàddu yi di ko teg ci deram, mi ngi leen di xool, mais ba tey amul dara lu mu leen di tontu, ndax moom xelam jégg na wax ji ñu koy wax. Moom mi ngi ci leneen, amul seen jot, ndax daa yàkkamti te daa yor njaboot yu mu war a dundal. Ba tax na amul benn temps bu muy perdre ngir tontu ay nit yoo xamante ne seen dund mooy jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru doomu aadama. Amul dara lu mu leen tontu, kàddu gu ma leen tontu ca kanam la nekk, te bis bu jotee loolu mooy doon seen tontu. Noonu lañ xëyee benn bis, kii di Mayram génn ci buntu néegam rek seen ne kii di béy bi jur na ab benn doom rek, mu seen ko am mbégte kontaante, kontaan ba xamul sax lan la war a wax. Lii rek la doon ñaan Yàlla, xëy béy bi jur, ndax jàpp na ne béy bi mooy doon alalam te fii lay jaaree ngir rek mën a tekki ci dundam. Ndax yaakaar na ne kii di boroom këram ñaan gi mu ko ñaanal du doon lu neen, ndax da ko gërëm, sant ko, xamal ko ne ko alal gi ñu lay jox fii mooy doon sa alal, te boo ko sàmmee dina doon lu kawe, lu barkeel, ba tax doo ñee kenn. Loolu rek moo taxoon béy bi lépp lu ñu wax ci moom fas yéene wu koo jaay, da koo téye ngir rek mën a sàmm wax jooju. Tey jii xëy na béy bi jur, mu am ci mbégte kontaante. Ci noonu la ay doomam tamit ñëwee am mbégte kontaante, nekk ak doom ji di foog moom. Noonu la béy bi continuer di jur di jur ba dem doon béy gu bari loolu, doon géttug béy. Kii di Mayram la mu doon mbébét suñu boroom antu na ko.
Yamul ci loolu, xëy na dem bay jaay soow gu bari ci biir dëkk bi. Ñéppay ñëw jóge dëkk ak dëkk ngir rekk fas yéene ñëw jënd ci soowam gi. Jamono ji yor na géttu bëy gu bari loolu ci biir dëkk gi. Dëkku ndeyam ak baayam gi mu bàyyeekoo woon, tey jii bi mu fi ñëwaatee doon na jigéen ju ëpp alal ci dëkk bi, ndax béyam gi mu yor ci dëkk bi barkeel na ba jur ay bëy yu bari lool ba mu dem bay jaay lii di soow ci biir dëkk bi. Dëkk ga mu bàyyeekoo woon, ñii di ay mbokki boroom këram, alal ga ñu aakima woon tee ko, xëy nañ yoratuñ genn jur. Jur ga ñu yoroon yépp nee na mes ne menteng. Moom mii di Mayram xamul sax jur gi fan la dugg. Ñi alal gi ñu teewoon du seen alalu bopp. Ba tax na suñu boroom gëmmut, nelawul te du jaawale. Xëy na ñàkk lépp lu ñu yoroon. Lépp lu la waay def mu doon lu metti loolu, diis ko suñu boroom te xam ne bis dina ñëw mu àtte lépp ba mu leer. Mënoo diis suñu boroom ba pare yàkkamti di ko taxaw ngir rek mu mën la koo fajal. Suñu boroom mii nga diis say soxla, déglu ko te xam ne moom moo xam bis bu jot, moom moo xam àpp bi kañ la, te moom moo xam ni mu koy defee ak ni mu ko war a defee. Ba tax na lépp lu la metti te ñu tooñ la, nga diis ko sa boroom, déglu ko, xaar ko te jox ko temps bi ci war. Moom mii di suñu boroom, bu jotee rek dina la àtte te dina ko defee ni mu waree, ndax moom mooy juge bu mag bi te moo xam niñ koy defee. Bul am benn naqar ak tiis ci jëf yi ñu lay jëf, jëlal lépp delloowaat ko ci suñu borom te xam ne lépp dina ko leeral, moo xam ci kaw suuf, moo xam keroog yombal xiyam. Ci noonu la kii di Mayram xëyee suba taxaw jàkkaarloog ay bëyam, di sant Yàlla bu baax, di gërëm boroom këram te di ko ñaanal, te di xam ne sëy rekk mooy lu wóor, dégg ak topp ndigal rekk mooy lu wóor. Lii yépp mu am tey jii, sëy bu rafet rekk ko may, topp ndigalu boroom këram rekk ko may, te loolu rekk lay digal ay doomam ngir saa su ne ñu mën a am lu baax ci kaw suuf. Yow mi nga xamante ne yaa ngi nekk ci néegu sëy, bul mës a jàppee sa boroom kër sa moroom, déedéet. Bul mës a jàppee sa boroom kër nit koo xamante ne da ngeen di fanaan, bu ngeen xëyee ku nekk dem, déedéet. Sa boroom kër sa sang la, tarbiyu ko, jéem a topp ay ndigalam. Su ko defee loo yëtu mu yomb la, say doom lu ñu sumb daan ko. Suñu boroom moo tëddee noonu jamono. Jigéen, góor mooy kilifaam, rawatina boroom këram. Saa su ne day war a topp ci ndigalam, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko. Noonu la doom yi màggee gis li seen yaay liggéey ba yegg si fii, ñoom it ñu am mbégte kontaante. Amuñu lenn lu dul gërëm kii di seen wayjur ci taxaw gii mu leen taxaw, ci lii mu leen defal ba ñu yegg si fii. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, amuñu fay seen wayjur, ndax gis na ne bëy gii mu amoon mënoon na koo rendi ñu lekk mu jeex tàkk ñu wuti leneen, mais tey da koo sàmm denc ko ba tey jii mu doon alal gu bari. Yow mi nga xamante ne am nga 100, del économiser, di denc say alal, di xam ne yow mii daa am lu la war, daa am ñu yaakaar ci yow. Bis daa jot nga war a faj soxla. Déedéet, bul jël li nga am yamale ko ci mbubb ak tubay, bul jël li nga am yamale ko ci dàll, bul jël li nga am yamale ko ci portable. Nit ku nekk war nay fexe ba ay bëgg-bëggam néew ngir rek mu mën a réaliser li mu bëgg. Bul yor 1000 francs te bëgg di solu luy jar 2000, déedéet. Say bëgg-bëgg nay méngoog sa am-am ba tax doo mës a sonal kenn. Te tamit saa su ne bul jël li yegg si tey rek nga bëgg koo xëpp ci li xew tey, déedéet, del sóoraale ëllëg. Lépp loo am, bu dee 100 la, jéema la nga xool nooy jëlee 40 ya denc ngir sóoraale ëllëg, ndax bis dina jot nga am sa projet bopp boo war a réaliser. Te képp koo gis war naa jàpp ci xelam ne bis dafa war a jot mu teg yëfi boppam. Te jamono jii nga koy commencé, saa su ne lépp loo am, muy lu bari muy lu néew, xoolal loo ci denc ngir rek bis jot nga faj ci sa soxla bopp. Ndax am problème làmb sa poos daa di faj sa soxla, dara dàq ko. Jërë ngeen jëf, ñi ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi.